Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Mbër, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay nuyu Fatma Dia.
Naka activité yi?
Maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi
Waaw, maa ngi cool bu baax. Waaw.
Lépp ba nga duggee sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Gackou 2, ci loo ne?
Waaw, nekkoon si entraînement, préparé ñoom Mbagnick, ñu nekkoon si rek di lelu di entraînement. Waaw.
Nan nga gisee Mbagnick?
Waaw, Mbagnick champion la, jàmbaar la, di ko ñaanal Yàlla tey Yàlla fay ko coonom bu mu daj si combat bi, Yàlla defal ko si mbégte ko waa waaw.
Gis nga adversaire am ku muy bëreel Mbay kii Mathia?
Waaw, Mathia xam nañ ko bu baax, champion la. Waaw, mais ñun suñu doom la ñuy ñaanal Yàlla may ko ndam bu baax, incha Allah.
Seen état physique yi ñoom ñaar?
Waaw, état physique nice, mais man lu ma préparé sama sportif laa xam. Waaw, lépp nice, le moral le bon, lépp nice.
Nice ah.
Waaw.
Mais yow instant bi da ngaa xew de.
Ah, macha Allah. Ah, nit ku nekk loolu lay ñaan Yàlla. Yow yaa ni da ngaa xew. Waaw, di leen nuyu, di leen nuyu, di nuyu sa site bi bu baax. Xam na ne yow jàmbaar nga, suñu yaay booy nga, suñu mag nga, xam ma. Waaw, suñu partenaire nga, xam ma. Da ngay dóor waar, ñu lay seetaan bu baax. Di la ñaanal Yàlla, xam ma, Yàlla defal leen jàmm.
Mais Bébé Diène daa am fuñ ko doon séntu quoi, ndax ñëpp xam nañ ni jàmbaar nga, bien vrai que ne tongaay at yoo xam te ni bëre woo, mais di ñaan Yàlla rek lépp de nekk ci ginnaaw, Yàlla def la champion bu mag a mag. Mais lutte simple yi yaa ngi ci compétiraat ba tey wala?
Waaw, man instant xam nga nekkatuma Bébé Diène kese, man dama doon jug man kese dem bëre ji, mais xam nga léegi nit ku nekk da am sa staff, man lépp luñ ma def loolu laay def, waaw.
Kon pour l'instant lutte kii woo bëre woo lutte simple?
Non, namm naa ko, bëgg naa ko bëre, mais samay staff laay déglu. Waaw, nit ku nekk day am ku lay jiite, bu la nee defal nii nga def, bu la nee bàyyi nga bàyyi.
Ñu am fu ñu la doon xaaree, gis nañ ni am na ay combat yoo xamante ne ñu ngi la ko doon proposé, dinañ ñëw sa combat ak Baye Mandione, combat yoo xamante ne ñëpp dañ doon wax ni Bébé Diène champion la te am na ñu mu war a bëreel. Subitement ñu dégg ni sa combat ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Mandione, lan moo tax loolu jël nga ko? Ñii ne da ngaa bëgg lu yomb, da ngaa waroon jël say morom.
Waaw, xam nga nag ndeysaan man bëgguma lu yomb. Gars yi bu ñu xoolee loolu, man samay morom nanguñ ma jël.
Comme ñan?
Koo si yóbbu sama kase day ne non non, staffam moo koy njëkk a bañ.
Ah, kon gars yi dañu laa bañ.
Comprendre nga, yóbbul leen sama avant, xam nga man dama ne woon sax damay may ay Thiat Daouda Fall, ay ñoom ñaa bu ndaw chance, comprendre nga, ñu yóbbul leen sama avance ñu bañ.
Ñoom ñëpp dañoo bañ.
Ñoom ñu bañ, dañ buñ di nekk seen télé bi di rëy làmmiñ. Bulldozer nangu woon na ba ñu yóbbul ko avance am, seen waa kër ñoo ko bañ. Yaa ngi dégg, man ñaanuma Yàlla am lu yomb. Baye Mandione yombul, champion la, moo jiitu si làmb, def na fi jaloore, ñun dañuy ñaan Yàlla di bëre ak moom, comprendre nga. Mais tamit du ma xool nag bu mag di jéem a dem naan damay lekk lu ndaw.
Ok, kon Baye Mandione nag bu mag la.
Nag bu mag la.
Bëre fekk ñoom Modou Lo.
Bëre fi ay Modou Lo, Gris Bordeaux, Boy Niang, Papa Sow, xam nga. Te tamit di ko nuyu moom, ndeysaan Yàlla da ko barkeel, képp ku bëre ak moom day doon champion. Kon ke Yàlla may na ma chance nag may bëre ak moom, di ñaan Yàlla, Yàlla na ma si Yàlla may ndam bu sedd guy.
Kon dégg nga jëw bi ñu naan da ngaa bëgg lu yomb, dégg nga jëw bi kon?
Waaw, maa ngi dégg lépp, mais Baye Mandione ku ko xam na ni Baye Mandione yombul. Parce que Serigne Touba, booy yi ñoo bëgg lu yomb rek. Booy defaguñu fi dara, ñu leen di tàndal ay adversaire. Man booy bu ma génnee fii sax laa leen xam. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, wóor na Alaaji Fàllu Mbàkke, man bu ma génnee laa xam booy yi.
Booy, mais booy dañoo def fay flam.
Premier buñ ma njëkkee wax Thiat Daouda Fall, dama leen ne kan mooy Thiat Daouda Fall?
Mais Thiat Daouda Fall, il a fait ses preuves.
Waaw, il a fait preuve. Mais man xaw ma ko.
Nga ne lan, il est lan?
Il est preuve, xaw ma preuve.
Mais yow xaw ma.
Non, xaw ma ko woon. Man gars yi ñoo ma dugal sa noppam saa ba ma xam leen. Mais yow boo waxee sa diggante ak Yàlla rek, xam na ni man a booyee du ma seen morom.
Daouda Fall ndaanaan la.
Yow xam nga ni man fu ma teg sama.
Meilleur lutteur de 2 ans yëpp moo nekk meilleur lutteur.
Meilleur lutteur kan la fi daan?
Ah, macha Allah.
Moom benn mbër la fi bëre muy Kaaw Gourdin. Dañ ko dóor mu may gin bu Yoof dafa Waaw, mun a bëre, champion la, mais du ma moroomam.
Daan ngir mën a bëre. Ñaar combat moom gars yi neen.
Man bañu ma kenn def Fatma Dia.
Mais Thiat Daouda Fall moom moo bañ na du bëre.
Ñoom ñoo ko bañ.
Waaw, nga dem jëli Baye Mandione.
Waaw, ma dem jëli Baye Mandione.
Am nga sutur.
Baye Mandione borom barke la, macha Allah, ku bëreeg moom da ngay yegg si kaw.
Yaa ngi waaj.
Ñaan Yàlla, waaw.
Ah.
Yaa ngi waaj Baye Mandione.
Waaw, maa ngi waaj ak waa Medina yëpp ak samay mbokk.
Est-ce que xam nga ni bëreeg Baye Mandione lu mu lay apporter?
Waaw, xam naa fu mu may yóbbu. Waaw, ndax moo ko daanee du ma xool benn benn nit ñemeetul taxaw sama kanam di ma wax booy booy. Boo gisee ñu ma ko doon wax, damaa toog 4 ans bëréew ma, loolu la rek.
Mais mën nañoo gis ne état bi par rapport état bi nga njëkkoon indi ak bii am différence.
Waaw, lépp maay baa naa sama loxo si Papa Kayre ak sama coach préparateur muy As, di nuyu waa immeuble Kébé, di nuyu sama boy ñoom Tubaab, ñoom Kalilu, ñoom Matar ak staff bi yëpp. Comprendre nga, di nuyu père Idi, père Abathian, di nuyu moom si borom suus bu baax, di ñaanal Yàlla tamit Jamaïcain lu ñu tëggal nii, xam nga, Yàlla na réussir si barke Serigne Touba, ndax moom jàmbaar la, waaw.
Kontaan naa ci.
Waaw, maa la gën a kontaan.
Mooy ñaari kii ah. Ñaari trois. Affaire bi trois mooy ñaari trois. Kon benn. Ndeysaan, gannaaw ba ñu noppaloo, ndeysaan, bi mooy ñaari trois ah, ndax léegi 3-3 la muy combat yi ndaw yi. Troisième fois bi nag bu demee nag ñu joxe li nga xamante ni moom mooy verdict bi. Ndeysaan, ñaari xale yi ay xale lañ. Ndeysaan, Jacob 2 moom moo ñu woon kanam, Jona moom moo ñu woon ginnaaw, Ousa.
Jacob 2, waaye Jona wàcc na ba tolloog moom, ñoo ngay demee latéral. Jacob pied gauche, Jona pied gauche. Defe naa ne bu temps bi jeexee dañuy max nil. Ku ci ëpp ay avertissement ñu jox la défaite, ka ca gën a néewle am ndam. Jona méb na léegi waaye doorul demul.
Ndax boo gisee ndeysaan Jacob 2, nee naa ko Jacob da ngaa war a fas jom. Alaaji Mbay ñëw na si yow, ndax mbokku ndey koy jur te deret deret dafa foor, Ouzin.
Dafa fort.
Turandoo dafa foor.
Waaye lamb daa metti, Fatma.
Waaye Jules Balde maam tamit dafa foor, ndax ci biir kër gi la doo di yaroo ak kan Babacar Balde.
Babacar.
Ndax rakku lan?
Mooy Malo Seras numéro 2.
Waaw, hee, ndeysaan, tey turandoo dafa foor, ndax man xam naa ci dara. Oh, uppercut bi bu daloon.
Su ñaaree du ma ko bëgg.
Ay uppercut bi bu daloon.
Loolu su ñaaree du ma ko bëgg, Fatma.
Dina naan ruy. Ah. Mais yow Jona mi ah.
Dëkk dóor la woon fayoo ko tas.
Waaw, mais Jona mi mën na kii ah.
Non, Jona di ndaanaan.
Ndaanaan la.
Pikine ak Caaroy la mënut a yomb.
Waaw, bàyyi leen créer derby.
Mënut a yomb.
Waaye ndeysaan, Ama Dia di ko souhaiter un joyeux anniversaire. Nan ko happy birthday to you, frère de sang Ama Dia. Yow loo dund doyul. Jël na tànk bi. Waaw, Jacob moo mën bëre yow.
Doo tànk.
Xoolal Jacob nu mu def kii yow.
Dana coppe.
Jël na tànk bi. Xale yi ñu ngi bëre bëre suuf.
Lu Fàttali,
Lii lan la? Jona, oh oh, waaye.
Bërël.
Ah, jël amul. Bëre leen, bëre leen. Ah, arbitre bi lu wax? Loo gis?
Sit am.
Aha, dama mel ni taat bi, est-ce que laalu suuf? Est-ce que toogul? Est-ce que toogul?
Sit am na.
Du ma tudd tur, mais est-ce que toogul? Waaw, Jacob dafa toog, dafa toog. Jacob dafa toog, mais bien vrai que chute bi dafa gaaw, mais dafa toog, dafa toog. Jules Balde, kay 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 kay. Non, dafa toog. Aha.
Yon.